Yeneeni secteur, ça il faut le dire. Su ko defee mu mel na li ñoo tudde sago dafa di farata. Su ko defee ci wàllu ngëm sax, wax ju bare mën na ko yàq. Ngëm, wax ju bare mën na ko yàq. Waaw, mbel mbel ju ëpp baaxul. Dama dem Algérie, maa ngi ànd ak Haj Moustapha Cissé. Président ba yóbbante ma ci Abdou Diouf, li ma nee ko mu set si ma, waaw, te itam nee ko na génn, waaw, ndax àdduna bi léegi génn fi des, waaw. Ma ni ko baax na, naa ko ko wax. Ca ngoon sa ñu organiser ñu benn daje. Daje ba ministre yi ci représenté gouvernement bi ñu ngi toog nii, mufti baa ngi toog nii, chef d'état-major général baa ngi toog nii, parce que moom dafay intéressé ci yépp. Xale yi ñu chargé culture yi ñu ngi toog. Ñu ni ñun dañ doon laajte ndax Sénégal woykat boo xam ni woyam dana génn cadre mbel-mbel dugg cadre universel am na fa wala déet. Ma ni leen am na fa. Ñu ni naka la tudd? Ma ni leen Xaadi Ma Jaxate Kal. Ñu ni fan la dëkk ci Dakar? Ma ni dëkkul ci Dakar, ma nga dëkk ci village am, ma su fa jóge, fa la jànge, fa la màgge, fa la dee. Mënuñu ko dégg. Ñu ni waaw, est-ce que mën nga ñu wax ci wayam yi benn? Ma wax leen aluutu bi Taaha sayyidil kawni wal urbi. Ma ni du moment que tudd na yonent bi sayyidul kawn, pour se justifier il faut que mu présenter ay éléments yu nga xam ni ci cadre universel la koy présenter. Leen moo tax wayam mën a jóge ci cadre piccaxu piccaxu bi xew ci Sénégal dugg ci cadre universel. Ñoom ñépp ñu nangu ko. Ñu ni waaw, est-ce que am na fa philosophe boo xam ni philosophie génn na cadre piccaxu piccaxu dugg cadre universel? Ma ni tekk nag ba mujj ma ne ah, am na fa. Ñu ni mën na mu tudd? Ma ni leen Serigne Youssoufa Diop. Ni fan la nekk? Dakar. Ma ni déedéet, ma ca kaw. Waaw. Ñu ni waaw, lu tax nga ni moom philosophie mën na dugg ci cadre bu universel? Man leen parce que dafa am benn njabootam bu ko laaj ni ko sëriñ, ndax musique dagan na? Mu ni ko laajte gi yàqu na, musique kenn du ko laaje ndax dagan na, dañuy laaj ndax yiw na. Man leen ubbi na bunt bi, parce que li nu coincé ñun ñépp mooy kiy laaj du génn troisième siècle, ki koy tontu du génn troisième siècle. Góor gi nag dajji na loolu.
Mais ñoom ñëpp ñu d'accord ci ni parce que laajin boobu mu wax ni kenn mësul gis lu mel noonu, parce que xam nga li dagan te yiwul, li dagan te yiwul, mag waru ca dugg. Donc laajin yooyu jeex na. Li nga xam ni dagan na wante yiwul, mag waru cee dugg. Looloo tax mu ne ko musique kenn du laaj ndax dagan na wala daganul, dangay laaj ndax yiw na wala yiwul. Bu yiwee mag mën caa dugg, bu yiwul na ko mag wattu. Mu ni ko loolu la. Mais lu ko gën a am solo ci sunu temps bi amul, parce que ñi ëpp kattan ci àdduna bi, tubaab wala beneen nit ku weex ëpp doole, ñoom ñépp ñépp seetatuñu lu yiw ak lu yiwati. Déedéet, ñu ngay seet nag ndax autorisé nañ leen ñu def ko wala déet, même bu yiwul it ñu nga ca. Te kooku catastrophe la, catastrophe la, ça il faut le dire. Mu ngi mel ni affaire polygamie, mu ngi mel ni affaire polygamie. Benn kilifa boo xam ne ci kilifa yi gën a màgg la bokk, man xam naa ko, waaw, amul benn révolution boo xam ni bokku ca. Te itam Yàlla dogal li mu bind ci ay téere kenn xamul na mu toll. Te itam bare na ay milices yoo xam ni moo leen di financer, pour wax la ni alalam amul fu mu yem. Benn bés ñuy waxtaan maak moom, fekk li ñu jëkk a jotale sax mooy dama fa doon dem, ñu jox ko samay coordonnées ak yooyu, may ñu jox ma coordonnées bërset, mu ëpp ma yitte, daal di may woo, mu wuyu ko. Bi ma yëkkatee combiné bi, ma ni allo, mu mer ni ma parce que jullit du wax allo, dafay wax assalaamu aleykum. Ma ni ko mais ci charte fekk l'islam defar na téléphone. Ma ni ko mais l'islam ba léegi defarul téléphone. Waaw. Waxatul nag, ma defee ni dafa dem sax, nekk mi ngi ci téléphone bi. Ba mujj mu ni ma billaay yaa ngi may bëgg a rey fi mu ne. Daal di ñëw seet si mu ni ma wax nga loo xam ni mu garaawee dafa ëpp. Parce que yonent bi bu muy wax wa aiddu lahum mastataatum min quwwa wa min ribaatil xayl, mu ni ma booba jullit yi barewuñu, léegi 1,5 milliard lañu, te ba léegi jullit yëpp dañ leen a yilif te tëjuñu seen gémmiñ. Kon kay tëj seen gémmiñ jot na. 1,5 milliard yonent bi am ko te mënuñoo defar bekkaan, bekkaan laa wax, kooku jaaduwul, kooku jaaduwul. Ma wax ko ko nag, ñu continuer di ci waxtaan ba mu laaj ma ni ma dafa dégg ni sëriñ yi fii ay polygame lañ, ay polygame lañ. Ma ni ko waaw kay, góor gi daal moo feex rek. Mu ni tey mu dee. Ni ma ko gëm yonent bi du nekk polygame. Ma ne ko mais bu dee fii ci yéen, ma ne ko man ngeen ko tere parce que mën na jur déséquilibre au niveau de la société. Ma ne ko mais bu dee ci ñun du jur benn déséquilibre au niveau de la société. Ma ne ko loolu nga war a seet. Ma ne ko gis nga li yàq yépp mooy nangam araam na, nangam dagan. Mais su fekkoon ne dañ naan nangam dafay yàq, c'est-à-dire dafay jur déséquilibre au niveau de la société, ku nekk war na ne ah nan ko wattu bopp. Mais loolu amul, dañuy fekk loo xam ne lu subjectif la, te mooy ni nangam araam na, bu ko defee nga tiit, wala nangam dagan na, bu ko defee nga précipité ci, te fekk mot bi bu subjectif la. Waaw, il y a absence d'objectivité, moo tax muy moom nit ñi ne bu fekkoon dañ ko soppi kon buntu dana mën a am. Ma ni ko benn garab rekk moo bon, car ya bon, banqaas ya bon, garab ba bon, reen ya bon, mooy bokkaaleeg sunu borom. Ma ni ko lépp ma bon. Ma ni ko waaye leneen luñ la ni bon na, Yonent def na ko ci yonent yi pour wax la ni li siiwal ni kenn dootu ko def mooy dafay jur déséquilibre, du leneen nag. Ma ni ko yonent Yàlla Suleymaan amoon na 300 coro, ñett, waaye ci jamono daawul jur déséquilibre. Lu tax? Parce que bu leen dencul du ñu am ku ñu séyal, parce que ay doomi nit ñu yow lañu, te budget ba leen di amee moom rekk moo ko mën, ndax nangu na alalu ñëpp, nangu na alalu ñëpp. Il faut que mu accepte nag pour entretenir leen, il le faut absolument, parce que kenn amatul dara, moom rekk moo am. Loolu rekk la. Mu am 300 coro ak lu ko doublé ci ay jabar. Seetal loolu, kenn du xiif, kenn du mar, kenn du ñàkk takkaay, parce que mën na ko, budget am àgg na ci. Waaw, loolu moo tax bu ñu nee yonent Yàlla Nuux jaxasoo na ak doomam bu jigéen, te bu fekkoon dafa aram ci jamonoom du ko def, mais parce que ci jamonoom aramul woon, parce que du jur benn déséquilibre ci, ndax dañuy nëbb, dañuy yemale seen mbir, bëgguñu ñi leen noonu jot ci. Loolu moo tax yooyu yonent yi dañ koy def. Moo tax bi mu juree déséquilibre nag lañ la ni ah attention, kooku loolu rek la. Buñ ko jàngale woon nit ñi noonu, bañ ko def benn mot boo xam ne bu subjectif la, ku nekk ragal ko, boo ko di nga ko def nag, waaye da ngay làqu. Loolu moo lay xañ sa dignité, moo lay xañ sa dignité toujours. Moo tax góor gi Yusufa Jóob waxam boobu lu ko ëpp solo am, parce que suma turandoo amoon na orchestre. Ki nga xam ni itam moom la ñuy wax Imam Farabi, moom moo inventé instrument musical bi ñu tudde qaanuun. Waaw, te non seulement philosophe la woon, mais mystique la woon, c'était un mystique. Waaw, te mi ngi dem temps barewul sax, mi dugal na ci ba inventé benn instrument musical bu ñuy tudde qaanuun. Te qaanuun ñett la. Tubaab yi canon la ñuy wax, tubaab yi canon la ñuy wax. Waaw, canon bi fi féeteeg sharia mooy loi, wala canon bi féeteeg guerre, koy xareel fetal ko, wala canon bi firi musique, nga xam ni dafay jeexital ci jikko. Ñett yi lañ ne mooy defar doomu aadama. Waaw, pour wax la ni mag ñi xam nañu luy musique, xam nañ ko, xam nañu luy musique. Mooy ñett yooyu rekk a fi ne, qaanuun, yeneen i secteur, ça il faut le dire. Su ko defee mu mel na li ñoo tudde sago dafa di farata. Su ko defee ci wàllu ngëm sax, wax ju bare mën na ko yàq.